Cheikh Ahmed, da ngay seetaan làmb?
Waaw, bëgg naa làmb kay.
Am nga ay relation ak mbëru làmb yi?
Non, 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 man soq mbër ak Njaay Tin laa def suma mbër. Waaye Yàlla booleel ma ci Ama Baldé. Bés bu Ama Baldé di daan Modou Lo, butéel ba mujj maa koy tuur Ama Baldé man. Waxuma bëreeg Modou Lo.
Daan Modou.
Ndax Ama du moromi Modou Lo bay bëreeg moom. Déedéet, bu koy daan, bés bu koy daan, may tiim sëllu su ndaw si na ko hee, mu xol ma ne ko dem daan ko te ñëw ñu toog. Mu ne ma acca mbër, ma ne ko acca mbër, sotti ko butéel, mu dem daanal ma Modou Lo ñëw, ma ne ko waxoon naa la ko. La vie continue. Ama Baldé, waaw, buy daan Modou Lo maa koy xëpp butéel bu mujj ba. Waaye nag soq moom suma mbër la, Njaay Tin suma mbër la, dinaa leen dimbale ci xaalis, ci xam-xam, ci baatin, ci supporter, ci jëndal leen billet, ci lépp. Man
Ma dama jàpp ni Ama Baldé moo mën Modou Lo ba ngay wax wax ji li ngay wax ni, est-ce que du da nga bëgg a humilier le roi des arènes, parce que ki daan.
Non, roi des arènes moom, roi des arènes du mën a bëree, wërsëg la. Roi des arènes yàqu na. Soo daanee kenn rek roi des arènes. Roi des arènes da ngeen war a doon ay ponkal, ngeen daanante, ku ca gën a daan yaay roi des arènes. Mais léegi dafa yàqu. Malgré yàqu na ne dinañ ko respecter parce que ci Ama la jëm. Boy Niang, dama bëgg nga xam ne yaag Ama yéen a bokk Pikine. C'est pas dañu war a ñaani Ama ngir mu may Ama mu bëreeg, ngir mu may Boy Niang mu bëreeg Modou Lo. Loolu du wax ci wax ji. Mooy Boy Niang moo war a suur bëreeg Modou Lo ngir doomi ndeyam, frère am Ama jëloon na combat Modou Lo.
Cheikh Ahmed, li ngay wax ni mu ngi jaxase de. parce que Yow daa mel ni waxoo pour defar de.
Non, dëgg la. Su ma xalaat laay wax man, su ma yoon ci defar ak yàq de. Su ma xalaat mooy Ama ak Boy Niang mënuñoo nekk ñaari doomi ndey. Ama jël avance su Modou Lo, problème am ca, Boy Niang ñëw dugg, magi Pikine naan dañuy dem ñaani Ama, Ama naan may naa ko mu bëree. Loolu warul nekk wax ji. nga bu ngeen dee ñaari xarit, ngeen gis jongama bu rafet, sa xarit na la dama ko bëgg, bu la jongama yu doxanee bañal ngir sàmm sa xarit.
Parce que Ama Baldé dafa blessé. Déedéet, mais sa xarit bi dafa blessé, aptul pour bëre.
Léegi nga teg ça non, ça veut dire que kon yow fi sa xarit teg sa bët yéene woo ko, mais fa nga teg sa bët mu blessé nga ñëw dugg.
Ki apte Mais làmb ku ci nekk roi des arènes nga bëgg a doon.
Kon kay bu ma ne da ngaa jaxase, man su ma gëm-gëm mooy Boy Niang moo waroon a suur Modou Lo fekk Ama pare wut. Lii de laa gëm te man je suis libre pour wax suma gëm-gëm. Aw ma problème ak Boy Niang, dama ko supporter, dama ko bëgg. Man waa Pikine laa, mbër mu dul Pikine, Pikine ma la gënal. Te yaakaaruma dara ci Boy Niang nii Ama Baldé. Du xam-xam, du wërsëg nag, ma wax loolu ba mu leer. Suñ ma ëppalee neen jël, waaye soxlawuma dara ci ñoom. Su ma xalaat maa libre pour wax ko. Kon Ama Baldé moo war a daani Modou Lo, indiwaat roi bi pour la troisième fois ginnaaw tey sa nag Eumeu Sène. Boy Niang dana dooni roi des arènes bu ko Yàlla tuddee. Mais yow mënumaa nekk ak xarit, yow ma nekk si benn am blessure, mu am problème, nga dem dugg jël avance. Ça veut dire quoi?
Kon àndoo ci avance boobu Boy Niang?
Déedéet, Boy Niang sax waru ci woon a ànd. Moom moo waroon a bañ ne ah ak la meññame waaw soo xam nga nag man mënumaa jël parce que suma frère Ama mu ngi ci, mu bàyyi ba Ama pare. Wala Ama na ko mbër dugg naa ci lii demul, jëlal kii nga daan ko, Pikine ay am ndam. Ama moo ko waroon a wax, mais pas moom mu jëli ko.
Mais Ama moo ko wax, ndax man jël naa benn interview.
Non, man li ma dégg, Ama daf ne Boy Niang jël ko mu jël ko benn la, ndax Pikine kenn mënut leen a jaxase. Mu teg ci ne dafa dégg na magi Pikine yaa ngi koy ñaan si. Moom mu ne duñ ma ñaan, dama koy man ndax Boy Niang suma frère la. Loolu jikko gor la. Ngor gii ma gis nag la Boy Niang waroon a def ne man bëgguma, maa bañ ndax Ama mu ngi ci. Suma xalaat lii la de. Lii laa xalaat de.
Démb Ndakaaru dafa yëngu ndax dañu gis benn xale boo xam ne bokk na ci ëllëgu làmb, doon espoir làmb, muy Ada Fass.
Doonoon espoiru làmb.
Lu tax loolu?
Ndax boobu mbër la woon, waaye léegi star la. Mbër da ngay bër ba bëree door a nekk star. Ada Fass dafa teel a yootu star. Waaye nag jabar jëm takk faaw mu muñ de. Ndax jabar dafa mel ni miin na dëkk bi, dëkk bi miin neen ko. Na Ada muñ ak lu mu dégg xam ne moo ko bëgg takk ko. Na jabar yoo xam ne da ngay muñ de, na muñ de, parce que jabar ji miin na dëkk bi, dëkk bi miin neen jabar ji. Wax ju leer laa wax na, waxuma lu ay, waxuma lu ñaaw.
Loolu lu muy signifier?
Ça signifie tout.
Non, parce que nit ak
Mais du gan jabar ji, du malien, du waa Burundi, ci dëkk bi la dëkk.
Mais Cheikh Ahmed, nit ak soxnaam wóolu ko, takk ko.
Waaw.
Boo waxee lii, est-ce que
Moo tax ma ne da nga war a muñ parce que sëy muñ la. Wax ju leer laa wax. Na Aada muñ.
Na jabar ji muñ, ndax jabar yi aada ji miin na dëkk bi, dëkk bi miin neen ko. Yàlla na seen jàmm yàgg te seetaane musal leen ci sëy bi.
Mais démb Fass dafa toj parce que xale yi dañ doon sànnante xeer di xeex foofu, parce que aada âge bi mu am waru takk ñaareel. Selon ko Cheikh Ahmed bi muy am âge bi.
Mais aada jullit la, am na droit takk ñeent. Faaw ñu xam ne mbërëm làmb jullit a ko jiitu. Aada doomi jullit la. Ah, takk na ñaari jabar, des na ñaar, na takkaat ñaar te am na dooleem, mën na ko. Bis bu mënul àndalaa bu reng fi mu jàppande ko ci. Ada Fass yaa tey takk, waaye ki nga takk nag miin na dëkk bi, dëkk bi miin neen ko, na nga muñ.
Loo xamal kim takk?
Dara.
Waaw, lan moo tax nga ni miin na dëkk bi, dëkk
Parce que dadul waa Burundi, ci dëkk bi la dëkk di miinut.
Mais loolu borom xam-xam yëpp xam nañ ko, parce que doomu Sénégal bu takkee.
Waa, loolu rek laa wax di, waxuma lu ay.
Loolu dafa am feneen fu mu yóbbu xel.
Ah, man moom wax ji laa moom, dégg-dégg bi yéen a ko moom, su ma yoon nekku ci. Neewu ma caga la, neewu ma dafa bon, neewu ma tëddee neen ko. Dama ne miin na dëkk bi, dëkk bi miin na ko, ndax du waa Burundi, Sénégal la dëkk. Na aada muñ te jàpp ci sëy bi, yàlla na leen yàlla musal ci seytaane.
Macha Allah, jërëjëf Cheikh Ahmed, maa ngi lay jaajëfal bu baax sa disponibilité. Vraiment yow suma xarit nga, nit ku baax nga, nit ku yaatu nga. Mais li ma metti rek mooy annonce bi nga def ne bàyyi nga maye xaalis, te xaalis moom xam nga ni ku ne xam ne ni dafa neex.
Dafa neex moom. Man dama seetlu ne weer bu dee dinaa maye daanaka 4 millions te aw ma kër, aw ma oto. Léegi nag man may dajale pour am kër, am oto, moo tax ma bàyyi maye, mënu ma ko, mais dinaa jéem. Léegi ku ma ñaan dama leen, maanaam boo ma xamut envoyé ma message may ma, dama lay bloqué. Boo ma xamee ma ne la banaa may. Waaye nag nit ñi am fayda, da ngay dégg ñu ne la may ma rek, soo paree bàyyi. Surtout julli gii di waaj a ñëw, en fait nit ñi mënoo matal seen soxla daal, moo tax ma bàyyi leen yàlla mi leen bind. Waaw, lu rekk la.
Macha Allah, maa ngi lay jaajëfal bu baax, di la ñaanal jàmm.
Képp ku ma bëgg jërëjëf, soo ma bañee ñaanal ma yàlla. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf mbokk yi, Cheikh Ahmed Cissé lañ dalaloon, borom àndalaa buri, gis ngeen ko, mu ngi noonu. Di leen jox dig daje ba ëllëg incha Allah ci beneen xew-xew. Jërë ngeen jëf.